Abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bu bàyyeekoo ci yoonu murit.
Mbir yoo xamante ne dafa xew, benn bi xam naa ne la ñuy njëkk a lëñbët dalal ci ki nga xam ne moom moo di maître Abdoulaye Babou, di nitu yoon, dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba, di taalibe Sëñ Bamba. Maître, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Makhtar Sarr.
Gannaaw ba ñu la jaajëfalee, tey jii man ak yow ak auditeurs yi. Man ak auditeurs yi ñoo yem ci li nga fas yéenee wax. Moo tax laaj bi dama naan lan moo la indi woon Walfadjri tey?
Voilà, li ma indi Walfadjri événement la te daf ko jar. Man foog naa ni lu ñu mën a jëf dégg ci lu aju ci Touba, lu aju ci Serigne Touba, muy loo xam ni lu ñu naqari la, te léegi la am ci tribunalu Njaareem. Loolu lii soo ko déggee am ci naqar, war nga li jullit yëpp, te li ñuy wax am na solo bu baax a baax a baax a baax. Ci sunu kàddu nag, ñun taalibe lañu, mënuñoo paase taalibe.
Dëgg la.
Wante ni ñuy dundee sëñ Touba xam nañ ko. Suñ ci gisee loo xam itam nit yëkkati na kàddu wax ci loo xam ni du wax ju worma, du wax joo xam ni nit sax war na koo mën a yëkkati, ñun taalibe war nañ cee jóg, ndax mbir mi ci xol la sax. Sëñ Touba daa sax ci suñu xol. Luñ ci yëg bëgg nañ koo yëgal nit ñi. Mbir mi wax nga dëgg, mën naa wax presque direct la, ndax damaa jógee tribunalu Njaarim. Ca laa tourné ni salle bi ku fi taalibe sëñ Touba jógal, ba nit ñi jógee moom ñu jël ko dem làqi ko. Ah, après nag la ñu arrêté audience bi. Fa laa jógee woo ñii ma àndal ni leen ñëw leen, nañ ko yëg.
Yow daa am loo ci na daa am loo ci nam ma def yow.
Daa
Daa am loo ci nam ma def yow.
Def fi mu nekk nii.
Li ma ci fas yéene def mooy lii. Benn, man taalibe laa. Taalibe bi ndigal. Wax ji taalibe ko wax. Wante ñaan nañu mu àgg ba kilifa gu mag du dëgg. Ku ñu yilif xalif général des mourides, sëñ Muntaxa moo ñu yilif. Loolu wàllu taalibe bi la. Mais am naa aussi lu may def wàllu avocat.
Voilà.
Wàllu avocat. Loolu laa mokkal, def naa ko 36 ans. Wax naa ko sax fële Njaareem. Dinaa bind président de la République Macky Sall. Du dëgg? Ah, mooy njiitu magistrat yëpp. Benn ko dinaa bind ministre Malick Sall bi nga xam ni mooy ministre de la justice. Xam na ma, ma xam ko. Macky Sall xam na ma, ma xam ko. Nettali leen ni lii moo xew Njaareem. Un procureur de la République moo jël wax ju ñàkk teggin, ñàkk worma, teg ko ci Serigne Touba.
Gannaaw
ñu ni ko da ngaa juum, mu ni la ma waxoon du ma ci génne dara. Est-ce que kooku il ne mérite pas d'être sanctionné?
Mais tey est-ce que en tant que yoon it parewuloo pour lëkkaloo yenn kuréel yi nga xam ne dañuy défendre mbirum Serigne Touba, ku ci mel ni ay Xuddaamul Xadim ak yooyu, ngeen yóbbu mbir yi ci yoon fa mbaxana doone benn?
Ma ni li wóor ba wóor, dinaa ko wax ba ñépp dégg. Ba ñépp dégg nii lii am na benn procureur wax na ko teg ko ci Serigne Touba. D'accord naa pour ànd ak ku bëgg ñu xeex ko.
Dëgg la.
Ku bëgg a ànd ñu xeex loolu. Injustice yooyu. Fii ci Sénégal, nit demee ñime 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 ba jël kàddoom wax lu ñàkk teggin jëmale ko ci Sëñ Touba. Ma ni xam nga lii may wax, yéen a ngi en direct. Xam nga pouvoir bi war na ko dégg.
Kilifa yi ñëpp a ngi lay déglu, am na ñu ma ciy woo sax.
Voilà.
Serigne Touba bi.
Est-ce que xam nga lu ñu war a def? Suspendre boobu magistrat immédiatement, parce que moom mu toog Diourbel, on va voir.
Léegi ñi nga Ñi nga àndal ñii ñoom ci procès bi daf leen
Dañ ko war a suspendre. Mooy procès ba, mooy dossier bi la woon.
Waaw, sëñ bi.
Voilà.
Mën nañ laa laaj, ñu laaj ko.
Noonu rek la demee, ndax li mu wax it ñun dañ ko fekke, ñun fa lañu lépp fa la ñu fekk. Bi président bi wax laajee li muy laaj ba noppi, procureur bi laaj li mu doon laaj ci moom, ci diggante boobu sax moom président bi xaw nañ cee puusante ci kaddu. Ba mu ne ko li
Procès bi yow ci yow la woon wala?
Waaw.
Waaw, yow la woon, waaw. Eggale, waaw.
Léegi bi mu yëgtee kaddu yi mu yëgte nag, ci la ko maître Babou ne ko li nga wax waru ko woon a wax. Maître Babou ne ko li nga wax waru ko woon a wax. Mu ne moom mu insisté ci ak moom. Bi mu insisté nag, ah, ci la wax ji jóg. Président beeg ñi mu àndal ñoom jël procureur bi, salle bi yuuxu yi, ñi daanu jël ci kaddu yooyu. Daanu jël fa la audience ba, audience ay ni mu ko waxee noonu la demee, waaw.
Mbaa amul yàq, amul dara ci salle bi?
Waaw, te dara jëruñu fa yàq dara. Ñaa fa doon yuuxu rek di daanu jël parce que kaddu yi mu dégg ñuy dégg xëy na. Waaw, kaddu yi ñuy dégg neexu leen. Léegi bi ñu yuuxoo nag ci la audience, ci lañ président beeg ña fa toogoon ñoom jël procureur te bokk ci biir. Après fa la audience yam daal.
Jërëjëf, loolu.
Yow kon fi mu ne bi yow mën nga ñu leeral dara ci audience bi wala yéen?
Waaw, mën naa leen ko leeral bu baax.